Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Lan nga mën a fàttaliku ci moom lu la marqué?
Bari na Moussa, moom mën nañ ay anecdotes yu bari. Wallahi, maa ngi wax rek benn mbapat bu ñu mosoon dem, bu ñu doon dem Géejawaay. Jour boobu dama doon dem mbapat bi, ñu ngi koy romb fii buntu kër Thiané. Ci baw yi foofu mu nekk di baw yi quoi. Man ko xanaa dem moom mbapat bu nu ma noo xaar mu dem suñ kër sol daal. Jour boobu noonu ni ko non non, jaru ngay dem, man damay bëri te ay kii laa sol, ma jël samay daal jox ko. Ñu dem mbapat ba. Vraiment bari na ay anecdotes yu bëree bari bari yu ñu mën a fàttali, mais daal tey amaana du bisu loolu. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek, Yàlla mi am jégal, Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko, xare ko aljana.
Seen xamante yéen ñaar fan la?
Non, fii nii Moussa moo njeer, man sama kër turandoo mu ngi ne la, benn kër moo dox seen diggante, mooy kër gi toog fii nii. Fii fréquenté naa fi, fooye naa fi, def naa fi lu bari. Xam nga mu bokk tamit suñu ñu tetee ba Yàlla dogal yegg fii, parce que Parcelle daanaka ñëpp benn lañ. Ñooy ànd bokk doon defandoo lu bari bari. Waaye daal li ñuy wax encore rek, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, incha Allah.
Ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur, mu ñëw jaal si ki nga xam ne mooy Moussa Dioum. Tapha, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, sa diggante ak Moussa Dioum lañ bëgg a xam lan la.
Waaw, ginnaaw bi ñu waxee onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm yéen suñu mbokk internet yi nga xam ne ñëw ngeen fii tey ci Sarax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ñuy seetaan. Moussa Dioum moom dañ koy jaale ñëpp, ndax yaakaar naa ni xaritu ñëpp la. Ñi mu nekkul ay ñi nekk ay adversaire am sax la gën a jaxasool que ñi nga xam du ñu ay adversaire am. Tey ñun yaakaar naa loolu dañ ko jël ci moom. Amul lenn lu nga xamante ni dama siy dugg te du ma si waxtaan ak Moussa Dioum. Amul lenn loo xamante ni tamit day am te Moussa Dioum du la si jox xelam. Woyof, baax, da ngay foog ni ñun ñëpp sax ay moromam lañ. Ñun ñu gën a nekk xale, barke sëñ Fallou, ñoo gën a nekk ay moromam. Xam nga moo tax dama koy jaale ñëpp, di ko ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, suuf oyof ci kawam. Loolu daal laa mën a wax si moom. Xol bu rafet. Ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ am li mu am, Yàlla nañ mel ni mu mel biir Parcelle, ndax ñëpp ko bëgg. Mosoo gis ku ne la Moussa Dioum nii wala ne la. Kàddu yu rafet yi boo koy dégg ñu naan diw da koy wax, man dama koy roy si Moussa Dioum. Loo déggee ñu naan diw day wax affaire, kàddu gi rafet na nangam, billaahi amul lu may dugg te du ma waxtaan ak Moussa Dioum. Amul lenn te Moussa Dioum ma jox xelam.
Gën a marqué ci moom?
Mooy woyof bi ak baax bi ak sportivité bi. Moom am sport daf ko jàppee ni sport la, su jeexee jeex na. Ak woyof, lu mu yéene boppam moom la yéene ñëpp. Moom suy wax si man da ngay foog ni moom du mbër. Suy wax ak man da may mel ne da mel ni ku fàtte boppam. Waaw, Yàlla bokk, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Loolu rek laa koy ñaanal. Li ma
Bi nga déggee ne génn àdduna, lan moo jot a ñëw ci yow?
Non, dama choqué wu si saa si. Dama bëgg ñu ne ma Yàlla na doon fausse information. Barke sëñ Fallou, maanaam loolu mënul nekk. Chaque fois ma ne xaar ma def nànk, nit ñi dañoo gaaw ci ay tàggewaate, xam nga. Mais bi ma xamee ni nag ndeysaan dëgg la, dama am lu ma metti, dama lu ma metti, fekk na ma sori, waaye dama dagg lépp lu may def ma ñibbisi. Billaahi wallaahi, di ko ñaanal quoi. Li ñuy wax suñu xol lañ ko tibbee. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf oyof si kawam. Li mu am Yàlla nañ ko am ñun. Waaw, parce que ñëpp ko seedeel, te seede bu rafet rek am solo. Barke alxuraan karim, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, waaw.
Dañu gis nga déplacé wu ñëw, sa frère génn àdduna, muy ki nga xam mooy Moussa Dioum. Te su ma juumul la jot ngeen bëre yee ñaar. Bi nga yëgee génn àddunam, Naka la def?
Ah, affaire yi de moom gën a métti la amu fi, gën a bees rek moo fi am. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jógee, fi mu jógee nii, foo mu jëm gënal ko ko fuuf fuuf. Parce que Moussa ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la. Parce que maa ngi moom ñoo yem si làmb. Moom su bëriwul doo ko dégg muy wax si làmb, doo dégg muy critiquer, doo dégg muy commentaire si làmb. Chaque jour rek day xool nu mu rafetalee. Ba ma njëkkee am defet Kaolack, Moussa Dioum moom ma njëkk a daan. Ba mu ñu gisante waatee, mu ne ma: "Champion, bërëb bi nekk si yow, soo góorgóorloo benn booy mun laa daan." Ne ma respecté say entraînement, fonk say ñaan waajur. Ma leen ma continué noonu. Booba léegi maa ngi si gis njëriñ aussi quoi. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ku xool bisam bii, sa xel war a mën a dal si moom baax a baax a baax. Ku ñëw ba xool waa Parcelles nu ñu génnee nii, ñëpp ñëw, mbër yëpp tamit ñëw. Li moo lay wan ni mbër yi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Comprendre nga, làmb la rek, su jeexee jeex na. Mais dañuy ñaan Moussa Dioum fa mu jëm gënal ko fii fuuf, lay ñaan Yàlla.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Moussa Dioum, lan moo ma gën a marqué si moom? Moom daal, sunu signature, li ñu doon waxante, li ñu doon tooñante, ma koy tooñ naan ko manga ak yooyu. Après boo ma yëgee gaañoom te yëguma feebaram, affaire bi nu mu gaawee, loolu moom ma gën a marqué si moom. Waaw, dee bi nu mu bettee nii moom, loolu moom choqué na ma lool, waaw. Mais nag lu Yàlla bind moom, kenn mënu si dara, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, dolli bëgg si yow bu baax a baax a baax. Jaajëf waay.
Ñu ngi lay siyaar bu baax di la bëgg.
Waaw, ñu ngi dellu ziar lu bëree bëri ah. Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér a wér. Xam nga, di ñëw tey ak ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu tiis ah. Waaw, di santaat Yàlla bu wér a wér. Di xam ne Yàlla suñu borom tey moo jël lim moom. Parce que Yàlla moom bu soxlaa moom day jël alalam rek. Waaw, Moussa nekkoon nit koo xam ne nit ku baax, nit ku amoon colère vraiment. Chaque jour da doon woo comme moo ñu féete woon mag, di ñu nemmeeku chaque jour, di xool ci lu nekk. Loolu nit ku baax rek moo ko man. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom ci weeru koor yi nga xam te ni tey moo lañ nekk, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe. Te vraiment am nañ ci moom yaakaar, parce que ñun ñëpp, ñun ñii ku sañoon ci weeru koor wi ci ngay génn àdduna, donte Yàlla suñu borom moo xam. Moom nag mi ko Yàlla jagleel nag, dañ koy ñaanal suñu borom Yàlla xare ko àjjana gën a kawe. Waaw, vraiment ñu ngi masawu njabootam, di masawu suturakam frère am baylaat, di masawu ñëpp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana yi gën a kawe. Jërëjëf, waaw.
Lan ngay fàttali?
Waaw, nit ku baax la, parce que donte man sama am na sama combat mu mujjoon lu bëree, sama combat ak ñàkk jariñu maam ci defet, ñëwul stade, mais après ci guddi gi daf ma woo ni ma laay faa nga defaat ay yeneen jéego. Loolu nit ku baax rek moo ko def. Su ko neexoon mu toog nekk ci roxam, parce que mbër bu mag la, mais daf may woo chaque jour, di ma woo, di ma ñaax naa ma defal li defal la. Loolu borom xol bu rafet rek moo ko man. Waaw, yooyu yëpp bokkoon na ci ay qualité yoo xamante ni bi vraiment ay qualité yu baax la yu ma mën a seede ci moom vraiment, waaye waaw.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.